Diamniadio ci wàllu artisanat am nag lu ci laxasu ci wàllu réero ñeel wàllum suuf moo waral wéyal gi ñeel waxtaan woowee. Bu nu ci jógee, kàddu askan wi tey jii dinañ waxtaanee accident yi ak ni nga xamante ni noonee la méttee ci ñu ne ci njaboot yi ci tali bi, ci wàllu li nga xamante ni mooy li nga xamante mooy kon borom wote yeeg yeneen nees mën a def daal ba saafara feeñ ci ba néewal ko lool yooyu accident. Mooy doon waxtaan wi ci kanam tuuti lay doon. Waaye ni nu ko waxee démb, waxtaanee nanu ay artisan mécaniciens yi ci VDN bu Ndakaaru, lu jëm ci toxal gi ca Diamniadio. Mbiri suuf laxasu na ci, ndax am na ca ñu yëglu ne ñoom parcelles yooyee ñu am yéene sancal fa mécaniciens yi seeni suufa wala bokk lenn foofee suuf la ci ñoom muy waa Sébigar. Moo waral ñu daal di invité collectif boobee taxaw ne bu nu sañoon daal ñu baleen ak seen moomeel yooyee. Collectif bi, secrétaire général bi moo nekk ak ñun ci jokkoo bi, Abdoulaye Bass. Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu, rafetlu bu baax sa ànd ak RFM.
Waaw, asalaamaaleykum El Hadj Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf.
Man la Abdoulaye Bass, secrétaire général chargé de la communication bu attributaire des collectifs des attributaires de parcelles à Sébigar, mais dans la série SR. Voilà.
Série SR boobu moom moo jur coow li, ndax da ngeen ni fa nu bëgg a sancal mécaniciens yi seen suuf fa.
Waaw, fa ñu bëgg a sampal mécaniciens yi, ñun ñoo fa nekk depuis il y a 2004. Foofu lotissement autorisé bu 2004 bu Sébikotane Sébigar. C'est de la série A à la série T. Léegi série SR nag, ñun fa la ñu nekk. Bu ñu defee jeunesse bu gaaw, parce que émission bi guddul. Foofu la état bi bëggoon def le forail abattoir. Ñu suñu góorgóorlu ak compréhension wu état, état retiré wu. Bàyyi ñu foofu, parce que aussi, pour waxante dëgg, na administration bi góorgóorlu di wàcc sur le terrain, def les enquêtes qu'il faut. Di bañ di tëju ci bureau yi, di bind ay kayit, di lor ay nit. Ba ñu demee ba leeral avec vraiment le préfet Serigne Ababacar Kane de Rufisque.
Rufisque.
Bu bind président wala bu bind ay kilifaam ne leen fii ngeen bëgg def forage bi, c'est un lotissement autorisé, que aussi place bi dina xaw a doy waar parce que ci sortie péage la. Il faut ñu xoolaat leneen ba ñu délocaliser forage bi. Mais entre temps l'État dafa titré foofu, def ko titre foncier le 11 421 R. Foofu nag le monsieur Bamba Yade, par quel moyen je ne sais pas, en tout cas mi ngi tudd chaque fois Mame Boye Diao, directeur des domaines. Si la ñëwee ci boobu malentendu peut-être, parce que titre foncier baa nga fa. Mu ñëw yegg si ne daf fay boof. La mu def nag ñaaw na, parce que dafa ñëw fekk ay borne daal di koy dajji sànni, fekk ay lu mu tëddi fondation wu jàmbur daal di koy dajji sànni. Il a fait des démolitions de bornes et des démolitions de biens appartenant à autrui. Il est poursuivi en justice actuellement, dañuy dem ak moom en procès. Maintenant je m'adresse à ces mécaniciens yi mu wax ne da leen fay yóbbu. Yéen dégg naa leen démb ngeen ne fu ne toxal nañ leen fa. Bii yoon nag jaamaarloo dafa nar a am, ndax foofu mu leen bëgg yóbbu ay nit a ko moom. Ñun sax ñoo dànkaafu xale ya fa ne. Ne leen nag def leen naan kenn du tooñ ñuy tooñar bi, comme jóg dem nañ justice. Ne justice àtte mbir mi.
Justement, ñu taxaw tuuti, monsieur Bass, ci moomeel gi. Évidemment xam naa yéen a ngi këyit yi wala.
Ñu ngi ay këyit. Boo demee à la mairie dinañ la affirmer lu mu la wax. On a nos certificats administratifs signés par le préfet et la mairie. C'est un lotissement très ancien. Ñëpp ko xam.
Est-ce que dëgg la que ni dafa am ñu nangu ñoom dem ci wàllu toxal gi, am na ñu accepter de se faire
Waaw, mais balaa ñuy wax sax ñu nangu toxal ci wàllu ci ñu nangu dem toxu. C'est-à-dire nit moo yenuwul maanaam. Fu mu ne nii yow démb Souleymane Ciss bi nga xam ne moo représenté woon moom l'autre là les Mais lan la wax?
mécaniciens yi.
Mu ne dañu bëgg ñu defal ñu ay kayit yu leer pour que bu ñun suñu doom yi mën a donn foofu. Waaye ñun suñu doom ñun bëgguñu dara. Finalement dafa mel ni état dafay dóor ba état. Fu mu ne nii Serigne Bamba Yade veut croire aux gens que l'état moo ko yebal foofu. Moom dafay dem régler un projet, après def convention avec état, peut-être xëy na am lu mu jubóog état, ñu jox ko mu dem. Déedéet. L'état n'est pas derrière lui, que ça soit très clair. C'est un projet qu'il faut vendre à l'état. Mais état du doxalee nu muy doxalee. État du dóor doom dàq doom. On peut pas déshabiller Jean pour habiller Paul, que ça soit très clair. Nous tous les citoyens sénégalais, nous sommes égaux devant la loi, en droit et en devoir. Donc mënuñu jël ay mécaniciens yoo xam ne fa ñu nekk amuñu fa këyit, ñëw fekk moomeelu jàmbur, jëlee leen fa, teg fa ay mécaniciens yoo xam ne en plus ils demandent que ñu jox leen këyit yu leer.
Pour que ñoom bu ñu en fait retraité ou quoi que ce soit, que seen doom yi mën leen a donn foofu. Qu'est-ce que cela veut dire? Et puis tu avais posé une belle question hier, parce que nee nga ko suñu leen defaree ay kayit, est-ce que ça ne sera pas un détournement d'objectif? Parce que effectivement moom def na foofu ay bornes. Te bornes yooyu ay dimension kër la. Foofu boo fa yóbbee ay mécaniciens, je n'ai rien contre les mécaniciens, maa gën a bëgg lu mécaniciens yi jëm kanam. Ils vont transformer ça en maison. Te loolu ñun duñu ko nangu. Nous sommes en justice avec Bamba Yade, qu'il dise la vérité aux gens.
Léegi autorités yi nag dans tout ça, surtout le préfet de Rufisque, est-ce que am ngeen ay daje, ay waxtaan?
Non, ñun ba Bamba Yade ñëwee foofu ànd ak ay nitam, dajji suñuy borne, dajji suñuy fondation. Dañu naroon daaneel miiram. Man ma ne xale yi déedéet, kenn du tooñ ngay tooñor bi. Te fu mu ne nii si jaamaarloo lañ jëm. Il faut ñu atte lii. Dem nañu ba si préfet wax ko. Préfet de Rufisque wax ko ko.
Oui, parce que autorités yi, elles ont l'obligation ñu daal di ciy wax ñoom it. Atte ni nga ko waxee.
Atte dañ ko waxee, mais ñoom ña nga toog seen bureau, mais c'est Bamba Yade moo leen di tudd. Ñun nag dinañu toucher ces autorités administratives. Surtout Mame Boye Diao, ne ko yow kii nga fi yebal. Andiwu fi kayit, nee na daal yow yaa ko defal benn convention, ne ko dama si titre foncier 421 R boobu nga toog fa. Mais foofu dafa am litige.
Ñoom bu ñu nee titre état bi la nag.
Voilà, état bi moo ñëw, xam nga léegi titre état la. Moom mun na ñëw ne man titre état moom, effectivement titre état la, état bi da ko titré. Mais l' état buy def expropriation pour cause d'utilité publique, xanaa du ñëw rek faagaagal nit ñi fa nekk ne leen ati dem leen seen yoon fii, parce que titre état, l' état ne procède pas comme ça.
Oui.
Et puis ce titre là, fu mu ne nii émission bi xajul ñuy développer tout.
Non, allez-y, allez-y.
Voilà, état munoo ñëw parce que y a ce qu'on appelle benn enquête boo war a def balaa ngay titrer. Te foofu état daf cee àndaloog waa Diamniadio. Te foofu si à Sébikotane, démb dégg naa nga ne ko yow chaque fois da nga ko naan fi ñu war a Diamniadio, fa ñu war a toxal les mécaniciens, mais moom lan la wax? Ah, je dois faire une précision, c'est à Sébikotane. Le forail aussi, c'était la même chose. Dañoo bootu woon ci ginnaaw mairie Diamniadio pour def forail, dugg biir domaine u Sébikotane di fa dogal ba ñu xamee ne jàllul si liñ daw dem si waa Sébikotane. Donc finalement décret bi nga xam ne moo titré foofu, Diamniadio moo ko supporté, te foofu Sébikotane la. Donc ça, c'est un problème à régler. Moom laa lay wax, il faut pas que l'administration s'enferme dans les bureaux di dogal te xamuñu la réalité du terrain. Et que Macky Sall, le président Macky Sall, à qui nous rendons hommage, ñëw na Diamniadio un jour et le maire de Diamniadio da ko invité, ne ko: monsieur le président, promoteur yaa ngi fii vraiment qui se servent de l'administration comme un bras armé pour spolier les terres des populations. Et ça doit cesser. C'est ce que Bamba Yade est en train de faire. Moom bu ñëwee, bu demee domaine, day dugg fu ko neex, heure bu ko neex lay dem. Te yow boo demee en tant que citoyen ordinaire, ñu lay tëjal seen i bunt. Boo demee ñu naan la foofu SR duñ la defal kayit parce que foofu foraay la. Te foofu foraay bi, c'est de l'histoire ancienne. Ñoom nañu actualiser seen ay papiers.
Ah, léegi mën nañ am une idée du nombre de vraiment d'attributaires, parce que ñi borom moomeel yi.
Waaw, foofu de toute façon ñun.
Collectif bi quoi, ci gàttal.
Non, ñu sommes.
Ak it ndax jot ngeen a tabax wala?
Mais bien sûr, dafa nar a daaneel ay kër.
Waaw, loolu moom.
Dafa nar a daaneel ay kër. Commencé na ko d'ailleurs. Dindi na ay borne, daaneel na ay fondation jàmbur. Ñooñu sax dañoo doon dem riposter, daaneel mbir bu mu fa defoon. Léegi leen ne non, non, nañu bàyyi justice àtte ko.
Ok, léegi waxtaan mu ne xëy na léeg-léeg dañ naan lii mooy amul bàyyi gi recasement wala xalaatu leen ko, da ngeen bëgg rek ñu baleen ak seen suuf.
Mais bien sûr, bien évidemment. Waaye loolu Souleymane Sy li mu wax, nee na dafa mujj defal ko kayit bu leer. Ñun aussi bëgg ñu defal ñu kayit bu leer. Parce que ñun ñoo ko gën a nekk en avance sax, parce que ñun au moins am nañ fa droit réel, te moom amu fa droit réel. Léegi moom ñu defal ko kayit bu leer, jox ko foofu mu def ci ay oto. Ëllëg na ma baal ci wax ji nag ah. Ëllëg moom bu ko neexee mu def ci ay néegam, parce que moom moom këram. Donc li ñu nar a piloté le recasement des mécaniciens moo baaxul. C'est très mal piloté. Ñoo gën a bëgg ñun réew mi jëm kanam. Mais ni ñu koy defee nii, c'est trop à l'amateurisme. Il faut ñu toog ñu waxtaan. Yaa ngi dégg? Ñu seet ni ñuy dimbalee ces mécaniciens là, mais du ñu jël yëfu jàmbur. Yaa ngi dégg? Di ko jox ay mécaniciens, dóor doom, làq doom. Déshabiller Jean pour habiller Paul, loolu fu mu am?
Man bëggoon naa état bi réagir foofu quand même, parce que bu la ay citoyens interpellé, le collectif notamment.
Mais combien de fois?
Maa ngi wax préfet bi ak ñeneen ak keneen ku ci wax na war nañ mun a réagir.
Mais combien de fois, combien de fois? En fait, ce mutisme de l'État aussi daf ñu jaaxal. Mais de toute façon, Bamba Yade, Serigne Bamba Yade, président de Onira Group, moo war a bàyyi dem ci télé yi di tudd ay gouverneur, ay Mame Boye Diao, ay préfet, alors que ñooñu joxuñu ko benn gage. Dañ ko ne rek xëy na demal nga waxtaan, am na borom tool sax ñu fa amal problème. Bon, du bëgguma dugg ci détails yi, mais en tout cas avancé na leen tuuti xaalis, après defal leen, parce que aussi il est encore en guerre avec ay propriétaires de tool foofu. Donc foofu c'est pas encore clair.
Ok, kon ñu ngi lay gërëm, Abdoulaye.
Voilà, maa ngi lay sant bu baax vraiment.
Ñu ngi lay gërëm, monsieur Abdoulaye Bass, mooy secrétaire général chargé de la communication bu collectif ñi nga xamante ni ñooy attributaire parcelle ci Sébi Gare, doon fësal seen ak njaaxle ndax ñoom dañu ne fa ñu jàpp ne dañ fa war a sancal mécaniciens yi fa Diamniadio seen suufa. Kon mu ngoog boobeep conflit foncier ci waxin. RFM 8h53, ci kanam tuuti mbokk yi ñu ubbi leen antenne bi. Tey jii lu ñuy waxtaanee kàddu askan yi mooy accident yi yéeme lool saa su ne ak bakkan yi ci rot ak tiis yi muy dugal ci njaboot yeeg fu ne, wax dëgg Yàlla ak méttiwaay nees mën a def ba moytu ko, gën ko oyofal, bu dee ndok munta ñàkk it mu néew lool. Mooy waxtaan week RFM ak fu ngeen gis ne fa la yëf yi sooxee, ci kanam tuuti lay doon.
Set. Set setoo ni set set ci sa yaram ni set setlu sa àndandoo yi ndax ëllëg dafay ñëw ni set setlu li ngay waxoo ni set setoo set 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 man setlu naa la. Mani biis ko delloo.
88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Alaaji.
Waaw.
Maa ngi ziar Alaaji Xaas Mbay.
Maa ngi lay ziar baax, Mbay.
Maa ngi lay ndokkeel di la ziar baax.
Jërëjëf.
Di leen taw suñu naataangooy journaliste yooyu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Di masawu seen njaboot, di masawu seen président groupe de presse.
Jërëjëf.
Taxawaayam rafet na trop, ay seedeem rafetlu naa ko. Di leen ndokkeel nag Alaaji, di wax ne mbir mi ku ko gisul. Wallaay la sim xamoon ni méttee. Parce que ñun dañoo jiitle woon. Mais mbir mu doy waar. Mais suñ mbokk yi nga xam ne ñooy defar tëli it, comme ci mën a doon, war nañ di bàyyi xel comme yu mel ni virage yi. Parce que vraiment ku dem Kédougou gis ni ñu defaree tëli bi. Oto bu mag ak oto bu ndaw dajee faaw mu metti. Parce que ku ne xam na ne
Nan ko defaree dafa xat wala dafa amul?
Non, maanaam xataay bi sax.
Virage.
Parce que tëli du xat, li naan xol bi mooy xat, mais virage yi ñoo gàtt de trop. Parce que da ngay dugg ci benn virage boo xam ne double virage lay doon. Ba pare dafa wiñaaru gàtt, montagne yi dafa rëy, en même temps dafa montagne. Xam nga parc boo duggee presque 100 kilomètres.
Mais tali yaa ngi wax rëdd nañ ci wane ni fii virage la, fii nangam. Pour kii dawal di waa ñiy dawal di teggi seen tànk tuuti, waaw.
Parce que tëli toujours moom, code de la route toujours boo déparé nga déparé maanaam Dakar. Ba ngay egg Kédougou, amul benn tableau bu lay signaler pour nga romb 100. À part cortège président.
C'est-à-dire tali day wax, tali nag day wax ci tableau ci rëdd lu ne.
day wax Foofu laa jëm si, parce que limitation 90 à l'heure lañ la wax. Mais kooku soo dawee 150 wala nga daw 160 te àndoo cortège, vraiment chauffeur bi war naa xool boppam. Mbir mi su amee faaw critique am et cetera, mais dogalub Yàlla waaye dogalub bopp da cee am solo. Parce que yoon bi dafa sori, dafa tàng, dafa métti. Te pneu ku ne xam na ne dama koy wax toujours, parce que ñun defarkati pneu yi vraiment wàccuwaay bi ñuy war a jox sax joxuñu ko. Parce que pneu dama ne oto mën na manqué lu ne dem ba mu des pneu, mën na panne batterie, moteur, lu ne ñu lonk bu remarque.
Yow defarkatu pneu nga, mais gis nga liy dugg ci réew mi ci pneu, ñu baal ma aussi parce que dañuy daan seen doole, mais bakkan moo gën sax poosu ku mu mën a doon ci ñun ñi ñëpp quand même. Est-ce que pneu yi ñu jëlee bitim réew yëpp baax na?
Non, xam nga ñu jëlee bitim réew fi ne Alaaji, wallaahi la asim am na ci yoo xam ne moo gën sax yu bees yi ñuy jaay, parce que yu bees recapage la, parce que dañ koy toggaat defar ko, su naaj bi tàngee day xolli ko.
Ah bon?
Boo yàggee di dem voyage sax da ngay dem moom yàgg nga gis benn pneu mu teggee ko ci kaw sànnee ko. Xam nga oto mënoo ko jënd 100 millions wala nga jënd ko 80 millions di jël pneu 20 000 francs wala 30 000 francs di ko ci def. Ñun sérieux di liggéey liggéey bu sérieux.
Très bien.
Beneen bi ci des du ndokkal ajar soo da nga bëgg nag nga jàppale ko parce que futur maire la Thiamène.
Ajar Thiamène daal moom moo ma gën a xam yoonu Thiamène Adja Soda Suñu wëlëre la lool, waaye terrain bi moom ak local yi nañ ko bàyyee gars yi rek. Kader, ah, 88 628 14 14 RFM, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji.
Waaw.
Alaaji, ñu ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Amin, ñu bokk lépp.
Ah, Yàlla defal lu jàmm di musal ñu seytaane, di ñaanal vraiment le président tous les Sénégal, El Hadj Macky Sall, ak le professeur Moussa Baldé, ministre de l'Agriculture, président conseil départemental Kolda.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, affaire accident yi moom, wax dëgg Yàlla moom, Alaaji Assane, ñu waxati ko nag, yàgg nañ koo wax, vraiment métti na trop. Defe naa le permis à point là war nañ ko vraiment activer. Tu sais, wax dëgg Yàlla Assane, parfois da ngay gis ci tali bi chauffeur li ñuy def. Xam na carrément lii moo, wax dëgg Yàlla, lii moo ñaaw na trop. Man mos naa jóge Dakar di dem booru Tamba. Gis nga bu ñu waaj a dugg Koungheul. Gis nga chauffeur bi di téléphoné fee, teg fale vidéo ci kanam caméra bi ci kaw oto bi laa la wax. Man mii laa la ma jox commencé wala mu ne ma xoolal fii, man bi may commencé dawal yow juddoo ko. Xoolal ma wax yooyu la laa la wax.
Ñi de ci oto bi waxuñ dara, muy vidéo.
Waaye yow, waaye la ma parti xam lan la ñuy wax, waaye bàyyi ko mu dawal, waaye bàyyi la ko mu dawal, bàyyi la ko mu dawal. Bàyyi na ko mu dawal, mais am na loo xam ne vraiment ñi population am na tuuti partie responsable. Boo gisee naka su gis nga bu ñu demee ba kii jub Koumpentoum. Barki Rasula, damaa woote brigade ba ñu jox ma numéro élément boo xam ne ñoo monté en kii, bu ma ñëwee ba kii bi dama ko woo kii ma boole ko. Ma loolu dama ko kii laa la. Parce que affaire bi dañ ko xool affaire Loolu Alaaji Assane, vraiment affaire bi daal métti na trop.
Loolu am na solo, Omar, jërëjëf. Non, métti na, ñu ngi lay gërëm, jërëjëf.
Yàlla yërëm leen vraiment, di la ñaan yëpp jàpp, jërëjëf.
Amin, amin. 88 628 14 14 RFM, accident yi la ñuy waxtaanee. Lan ngeen gis ne daal mooy li koy sabab ak lu ko mën a moytul askan wi, moytul ñu ko ñun ñëpp ci tali yi, ndax souvent dañuy gis ne daal dafay métti lool accident yi. Kader, s'il te plaît. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi, bisimilah. Waaw.
Maa ngi lay ziar baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, yow la kan?
Omar Faye la, réew Maawo.
Waaw Omar, bisimilah.
Gëj naa laa dégg, dañu gëj a déggante. Pourtant maa ngi lay woo korité bi nag ba sonn, man xanaa xiif bi da koo bàyyeegul.
Boo demee de.
Pourtant woo naa la cinq appel nag.
Waaw, ñu ngi jégg lu baax, Omar.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la balu ak bu baax a baax ci weer wi ñu génn.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Di rafetlu émission bi, macha Allah, di la déglu, di la teewlu saa su ne.
Merci, bisimilah.
Saa su ne ñu ngi réew Maaw di la teewlu, kilifa yaa ngi lay ñaanal fii ci réew Maaw bu baax a baax tamit.
Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp.
Saa bu ma génnee ñu ne ma na nga mën nuyul suñu waaj bu baax jooju, vraiment xale bu yaru la daal, ñu ngi lay ñaanal bu baax fii ci réew Maaw, ñoom kilifa yi.
Amiin, ñu bokk.
Ñu ngi lay jotal seenam nuyu daal ci man lu bare bare bare, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Omar.
Ñu ngi lay ñaanal xéwal bu baax ak tawfeex. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo. Waaw, wàllu tali bi de moom daa bari ay mag dawal. Xam nga métier moom dañu koy jàng. Am na ñooñu moom dañoo jàng dawal, am na dañoo mag dawal. Moo bari yu ci bari bari jafe-jafe yu bari ngay gis ci tali bi ak jox ko vraiment code de la route li mu laaj. Sama classe bi moom dañuy mag rek jënd oto. Après rek ne ci kaw tali bi di dawal noonu rek, ñoom seen yoon xamuñu ci code de la route lu bari.
Dëgg la, wóorul ak si wàllu
Lu bëree bari day indi jafe-jafe yooyu tamit ci kaw tali bi.
Voilà, merci.
Ay
Omar, baal ma rek, waaw, baal ma rek, ah Omar.
Waaw Assane.
Waaw, xam naa ñu xajal yeneen gars yi rek ndax xam naa.
Incha Allah, incha Allah, waaw, dama loolu néemu ko rek, di la nuyu bu baax, di la siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf Faye, kontaan naa.
Ok Alaaji Assane.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Alaaji Assane, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal.
Amiin, amiin, ñu bokk lépp waay.
Waaw, man ci affaire transport bi laa bëggoon wax.
Waaw.
Waaw, xam nga Alaaji Assane, dafa am loo xam ne il faut ñu xool ko ci fa muy sosoo. Mooy que ne permis nañu xool ñu koy jox. Xale bu tuuti ba amul 20 ans, amul 22 ans, nga jox ko transport en commun, jox ko bus bu mag.
Oui.
Mu jël ay moromam teg ci di fëgg bus naan ak jël bagage yoo xam ne macha Allah, parce que ci suba rek dégg naa koo xam ne kii ñu ko Babacar moo ko invité woon, mu naan ko bus warul daanu. Waaw, bus bu ñu tegee li ñuy teg ci kaw dana daanu. Ba pare nga jël benn xale bu ndaw mu bëgg a daw, nga di ko teg benn maanaam versement boo xam ne bii muy xalaat di programme li muy liggéey. Loolu baaxut.
Dëgg la.
Nañu xoolaat ku jëg ba transporteur da daan jënd otoom, léegi da ngay leb jëm jëndi oto. War a fay banque, war a fay assurance, war a fay lépp ci benn nit. Loolu benn xale mënu koo gàddu.
Pression bi day metti way, dëgg la.
Voilà, foofu pression bi day metti. Nañu xool bi ci service des mines yi ni ñuy joxe permis yi ak ñi ñu koy jox responsabilité yi ñu koy jox. Transport bu njëkk ba da nga daan am responsabilité ñu jox la ko. Mais léegi nag yooyu yëpp amatul.
Dëgg la, am na solo, jërëjëf.
Intérêt yi dafa bari.
Way way.
Nañ xool li ñuy def parce que wax dëgg Yàlla ñi bakkan yi rot metti na ci nit ñi.
Dëgg la.
Waaw, nañ ñu dimbali.
Merci beaucoup.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum, 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bisimilah, sëñ bi.
Salaamaaleykum, El Hadj Assane, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Man la Pape Songde Diop, di maire commune Gandiaye.
Ah, monsieur le maire, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi leen di dellu ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf, bisimilah.
Dañoo bëggoon waxtaan tuuti rek ci affaire accident yi. Par exemple, man en tant que maire de la commune de Gandiaye, accident yi bëri na sunu dëkk bi.
Dëgg la.
Fan yii yëpp yéen a ngi dégg ñu ngi réclamer ay dos d'âne.
Dëgg la.
Ndax dëkk boo xam ne agglomération la, ay ligne discontinue traversé ko, amul dos d'âne. Camion yi di daw 80, 100 à l'heure, di romb ci dëkk bi, di rey nit ñi. Dafa nekk loo xam ne lu ñu war a xoolaat bu baax la.
Dëgg la, dëgg la.
Fan yee passé, xale yi marche nañ. Man d'accord naa ci marche bi, parce que aussi bu ñu nee ay route communautaire la, warta am dos d'âne, mais loi aussi bu ñu koy def, c'est pour mu protéger nit ñi.
Dëgg la.
Mais bu demee ba nga xam ne vraiment comme route communautaire la, warul am dos d'âne, dos d'âne yi ñàkk, nit ñi di daw leen neex ci biir dëkk, parce que démb rek camion jaar na ci bopp benn booy yo xale.
Wala monsieur le maire, li gënoon sax ñu mu am ay yoonu teggi, maanaam loo xamante ni bu dee pour watay transport yi lañu. Mais munoo ñëw benn xàll rek, parce que Gandiaye booy jàll di dem, wenn xàll la ci biir dëkk bi ngay jaar, doo jaar ci kaw nit ñi. Mënees na wut benn voie de dégagement boo xam ni.
Voie de dégagement boo xam ne. Parce que booy xool dëkk bi, y a plus de 300 camions maliens yu koy traversé par jour. Loolu c'est un trafic trop dense loo xam ne xajul ci benn dëkk.
Dëgg la.
Donc lii ñuy wax noonu, voie de contournement, solution la. Mais au-delà aussi de Gandiaye bi may waxal, bi nga xam ne vraiment ñun ñu ngi réclamer waat ay dos d'âne. Dinañ waxal au plan national, c'est-à-dire accident yi li ñuy rey mu ëpp sax booy xool li corona di rey. Donc ça devient un problème vraiment inquiétant. Bon, ñëpp dañ ko war a xool. Depuis te nag chaîne la, depuis de la délivrance su permis bi ba ci usager bi.
Dëgg la, malheureusement.
Yëpp loo xam ne lu ñu war a
Loolu, c'est-à-dire que li ciy agir, chaîne bi dafa gudd ca yaatu, malheureusement.
Chaîne bi dafa gudd te yaatu.
Da ngay faj lii, leneen ñëwati, nga faj contrôle bi, ñu ne non, wote yee baaxul, permis bi it nañ koy joxe. Waaw, lépp rek nag xaalis nag moo lalu ci suuf.
Waaw, mais lu ñu en tout cas lu ñu war a xoolaat la. Et war na dem ba ci sax éducation à l'école, ñuy jàngale code de la route à l'école. Yu bëri war nañ ko mun a def loolu pour vraiment mun a wàññi
En tout cas, bu bëggeeg nit ñi wàññi ko, bëggee gi mooy yow jël xaalis rek sa yoon ci bakkanu nit ñi, parce que ci secteur yu ne def ci am service yu ne day am si réew mi. Loolu bu wàññeekoo rek tan dina am.
Man yàgg naa wax ma ne bus warta mun a am porte bagage, parce que dafa am soute. Warta mun a am tudd ay yi ñuy dugal ci biir pour yokk place yi. Tout ça, c'est des choses yoo xam ne war nañ ko mun a def. War na mun am âge boo xam ne boo ko amul waroo mun a dawal bus. Am na niveau boo xam ne war na am boo ko mun a waroo mun a dawal bus.
Monsieur le maire, li ma ci jaaxal, bu ñuy xam nga ay kilifa, li ñu leen di jariñee mooy ñu indi normal, génne anormal. Mais bu ñu demee ba anormal gi ñu normaliser ko, kenn ca li ngay wax yëpp, ñëpp xam nañ ko. Cause yi ñuy wax yëpp, ñoom kilifa yi xam nañ ko. Boobaak léegi, tout à l'heure j'aurai ci émission yoon bi le directeur des transports, danañ waxaat les mêmes choses, on reviendra sur les mêmes causes. Lu tax waruñu mën a ñimee rek mbir mi, dagg métit wi ci reen bi?
En tout cas, c'est une question boo xam ne très inquiétante. Et que maa ngi revenir waat encore di wax waa Gandiaye yi, ñun ñëpp nañ taxaw ñu defal ñu sur l'axe Fatick Kaolack. Amul dos d'âne. Barki démb ñetti accident ñoo am le même jour. Kër Alpha am na benn, Gandiaye am na benn, Gambul am na benn. Tout ça donc waxuñ ne bu ñu defee Waaw, ay ralentisseur.
ay ralentisseur ngeen bëgg.
Waxuñ ne bu ñu defee ralentisseur yi accident dootul amati. Mais au moins dina mun a dissuader.
Dina ko wàññi.
Et puis aussi ñun ñu dem ci sensibilisation yi.
Parce que dina
En tout cas, c'est un cri du cœur qu'on lance encore aux autorités en tant que maire de la commune, pour que ñu mun ñu ko defal. Depuis 2016, ba ñuy tabax tali bi, dans l'étude d'impact environnemental waxoon nañ ko. Bi ñu ko defee ba pare, bi tali bi pare, ñu ne c'est pas le constructeur moo koy def. Ñu dem ci Ageroute nañu ñoom route bu ñu réceptionné gul officiellement, mënaguñ ci def ralentisseur. Bi ñu ko réceptionné officiellement, ñu indiwaat ñu beneen kii. Mais en tout cas aujourd'hui, loo xam ne la lu munta ñàkk, parce que ñun aussi mënuñu ànd ci loo xam ne population yi ànduñ ci.
Buñ lay déglu, dafa mel ni yéen loolu yéen am mënu leen ci dara en tant que autorité locale, bokkul seen i attribution.
Mais bu doon lu autorité locale bi def, ñun def nañ ko.
Mais aussi on est respectueux aussi des lois et des règlements.
Bien sûr.
Mun ñu transgresser en tant qu'autorité les lois et les règlements. Li ñu mun a def rek mooy bind ay correspondance administrative, demander ça à ce que à jour ñu jàppale ñu ci.
Très bien.
Quel qu'en soit par ailleurs les motifs yi ñuy invoqué.
Voilà, merci monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm.
Di yaakaar ne peut-être le cri du cœur sera entendu.
Incha Allah.
Et que la question des accidents aussi, c'est une question nationale. Amul dëkk bu amul accident.
Dëgg la.
Mais nag war nañu mun a xool ñun Sénégal nag nga xam ne loolu lañu mun a réglementer lu transport surtout.
Dëgg la.
Ba nga xam ne dina jur moins de moins de moins dina am moins de dégâts daal.
Jërëjëf. Merci monsieur le maire bu Gandiaye, Pape Songué Diouf, ñu koy gërëm bu baax ci contribution bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum Alaaji Assane.
Waaw, sëñ bi.
Maa ngi ziare bu wér.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Maa ngi nuyu le maire, dégg naa contribution boobu. Man de li ma ci bëggoon a wax ci lu gàtt su ma ko mënee.
Waaw.
Xam nga lii indi accident. Jàpp naa ne oto tëli yu baax yi sax ci la bokk. Tëli yu baax yi.
Allo.
Dama jàpp ne dafa waaw. Xam nga tëli bu bon boo nga xam ne.
Ah, sëñ Ndiaye, sëñ Ndiaye la.
Waaw.
Xam nga da nga présenté wul te léeg-léeg gars yi ma laaj tur ñu ne ma dem koy leb, léegi xamatuma bu ma cay def, ma toog di déglu rek.
Non man.
Ay ca monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, waaw. Tali yu baax yi nga ni.
Bokk na ci li indi accident. Waaw, parce que Assane, boo nekkee ci tali boo nga da nga ne siiwu mucc. Doo daw 100 wala 150 à l'heure.
Dëgg la.
Évidemment mënuñu ko bañ a def, mënuñu bañ a def fa tali. Loolu li ma ci bëgg a wax mooy nit ñi dañu war a indiwaat suñu xel ñun ñëpp, parce que ñun ñëppay dawal oto. Dañu war a indiwaat suñu xel, xam ne même bu tali baaxee, oto bi mel na lu neex, ay weñ yu ñu dajale xamoo fu ñu ko defaree, buy dagg du la tàggu, ñu gonfler pneu teg ko ci. Mais parce que accident loo ci mënti dégg ak loo ci mën dégg, nit ki moo koy indi. À 99 %.
Monsieur le ministre,
Li sëñ Fall doon wax, boo ko defee di nga mucc. Bu ne tàcc nga di teg. Bu ne yàng nga ni yow ngëm bu dëgër xool jàkk. Ak lu ci parce que mënoo fu ne policier ne fa, fu ne gendarme maintenant.
Mais y a un minimum quand même, foofu laa bëggoon ñu taxaw fa tuuti par rapport au niveau. Xam nga sunu niveau, ñun mën nañ toog ci taatu keppaar di jàmbat accident. État du jàmbat, état dafay agir.
Absolument, mais hélas, est-ce que jaadu na yow nga nekk gendarme wala policier? Benn fii biir Dakar, du ma génn Dakar. Benn njaga njaay romb lool, benn ki lu mat juróom benn ni lang ci ginnaaw. Yow bu la rombee da ngay tiit parce que nag maanaam marche-pied bi ñu lang sax bu fàqee fu ñu jëm. Et on est là, personne ne réagit. Loolu dafa nekk situation bu grave boo nga xam ne buñ ko bëggee régler rek mu régler, bu ko état bëggee régler mu régler. Man ñi may waxal ñëpp dañuy dégg toujours, ma naan leen man su ma doonu ministre de l'Intérieur ci réew mi, pendant 6 mois dootoo fi gis oto buy surchargé, dootoo fi gis kuy jéggi tali bi te ay pont nekk fi, parce que il ne sert à rien nga defar ay pont ba pare nit ki bàyyi ko fi. Dootoo gis kuy doxantu ci autoroute, dootoo gis ay charrette di daw sens interdit, surtout ci autoroute bi, personne ne réagit. Mais indiscipline boobu responsabilité état bi la, du
Oui, parce que dafa amul ay tere rek. Xam nga am réew bu amul ay tere, voilà, da ngay mujj tax yow da ngay am impression ni.
Couvre-feu bi, premier jour couvre-feu bi, gis nga bi nit ci génnee ci mel ne jàmmaarloog alkaati yi. Le lendemain 8 heures bi muy laata jot, ñëpp daw nañ ñibbi. Mais nit ci ay nit la ñu ay xel segam ni bàyyi ma bi sax boo yoree aw yet boo xam ne ci moom nga jëm si, waxuma la doomu adama. C'est l'état qui laisse faire. C'est l'état qui est responsable de tout ce qui se passe.
Ah oui.
Loolu mooy dëgg gi. Leneen lu ñu ci wax rek ay échappatoire, parce que ñun ñëpp ay nit lañu. Ku ci nekk léeg-léeg da ngay xool gauche, xool droite. Boo defee ni lii, soo ko defee dara ci fekk nga def ko.
Nga ne yomb dem.
L'état n'a qu'à sévir.
Ndax li ñuy wax ni xam nga palais ba mënoo faa jaar ak excès de vitesse. Ñeme woo ko, donc bon, il faut que.
Li ma benn góor waxoon, am lu mu wax ci Macky Sall, man ko non, président da ko yëgul, mun ma yëg na ko, man ko yëgu ko. Mu ne ma bu ma ko waxoon lu ñaaw bala may egg sama kër yàqu.
Ñu jël si ma léegi. Wax na dëgg.
C'est l'état qui est responsable à 90 %. Pour ne pas dire à 100 %. Bu ñu bëggee mu jeex rek dana jeex.
Parce que nit ñi xamuñu yenn maslaa itam, maslaa ba ñu rey ay responsable de famille, ah, dara du la ci fekk. Après ñu Sénégal, wax dëgg Yàlla, suñu maslaa gi dafa laal leneen sax, ñu baal ma.
Policier bi ñu rey bërki démb, personne ne réagit.
Ñëw, non, c'est extraordinaire.
Du ñëw jaar ci kaw doomu jàmbur, rey bàyyi jàmbur, jëkkëru jàmbur. Personne ne réagit. Déggoo benn nit, benn organisation, benn parti politique bu def une sortie pour condamner loolu. Personne. Alors que bu ko policier bi defoon tey, ñëpp ngeen ci mbedd bi di marche.
Am réew daal nit ñi dañuy am lu ñu ragal. Waaw, ragal nit ñi ragaluñu dara, politiciens yi taluñu dara, politique ak neexalaate rek, c'est compliqué.
Bàyyi ñu nag bu ñu xas fii.
Jërëjëf.
Bu ñu sànni xeer. Dégg naa boo xam.
Non, c'est vrai, parce que xam nga, non, bu fekkee da ngaa bëgg nit, waaye ku bëgg mbooloo, di nga neexal sax doomu gaynde, di nga dem jëm a jël risque raay doomu gaynde sax.
Xam nga loolu mooy erreur bi. Xam nga liy joxe mbooloo mooy ne ci yoonu dëgg.
Ah.
Mais loolu mooy joxe mbooloo.
Ma ne politique daal mu ngi noonu rek.
Non, bul fàtte ni ñiy fal nekkuñu ci parti politique yi de. Ñu ne ci parti yi ëpp ñu 10 %. Sénégalais bi toog fële gis ni kii kat li muy def jaadu na, jub na, ñoo lay fal. Donc même yaakaar ne neexal nit ñi te du erreur.
Non, au-delà même, parce que du question politique politicienne, mais gis nga langage de vérité dafa jot àddina ñu koy waxante entre administrateur ak administré, parce que am réew sax amul ku Yàlla bind kuy ñëw rek daal di mel ni luxuskat defar ko, dañ ko ak defarandoo la. Nit ñi boo leen waxul ne jóg leen am toog muy dox amul fenn.
Kagame yi ñuy tàgg def na 20 ans au pouvoir. Ku sëqat sax mu rey la. Balay nit di génn ci mbedd mi da ngay xool lan la gouvernement bi di xalaat. Parce que dégg naa keroog sa confrère Cheikh Yérim Seck di ko wax. Ces 50 dernières années, ban réew moo fi avancé te teguñu kerawaas ci taabal ji? Maanaam li ñuy tuddee dictature. Waxuma ne nañ def dictature.
Non, waxuñu karawaas, mais application des textes qui sont déjà là. Réew mi dafa am ay loi ba pare, monsieur le ministre, mais da ngay gis ne après comme Yàlla ak Yàlla quoi, entre kayit yi ak application yi.
Accident yi daal.
Mais kenn du ne nañ kenn sañ tu dóor nit ñi.
Bu état bi bëggul mu jeex, dina jeex.
Voilà.
Yàlla Yàlla bay sa tool. Ndogal goo gis tànk boroom a nga fa.
Ah, Yàlla na Yàlla sàmm.
C'est ça la vérité.
Jërëjëf.
État bëggee mu jeex rek dana jeex.
Jërëjëf, monsieur le ministre.
Keneen kuñ ci wax nag dañ laa tooñ.
Merci beaucoup Ndiaye, jërëjëf. Sañ a def yenn yi daal da nga xam ni dara du la ca fekk rek, yor sa oto rey nit ñi dem toog jàpp sa teg sa ataaya. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Alaaji Asan.
Waaw.
Sa buur la, Mor Niang.
Mor Niang, ah.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Sëñ Mor Niang, ñu ngi lay ziar.
Buur dafa diis, buur amatul.
Ah, kon nag man maa buuru kii nu mu tudd, sa waa ji sant Fall, Babacar Fall.
Babacar, waaw, Babacar de yomb naa
yi. Maa ngi lay nuyu di nuyu sa technicien.
Jërëjëf Niang, bisimilah.
Ñaan nag réew mi Yàlla dolli ñu jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Xam nga bu njëkk dañ doon wax accident yi boor bi seytaane yoo fa nekk ñoo fa nekk, mais Assane, Assane, tubaab xamul seytaane de. Tubaab xamul seytaane, moom jàngul sax lan mooy seytaane, xam nga lu mu jàng? Lan mooy sa profession? Nga ne chauffeur bi, ñu jox la, ñu jàngal la oto ba nga mën.
Jàngal nu nga koy dawale jox la ba pare di la seetaan nag di xool ndax di nga dëppoog yoon.
jàng dañ lay jàngal Ba pare nag indi ay sanction.
Oui.
Gis nga Alxuraan daa indi sanction, Assane. Ñu nekk suñu sanction, ah laajte yow yaa ngi ko dëgg bi, tolérance zéro bi fan la mujj? Fan la mujj? Les gens bu la neexee rek nit di mujj fenn, doo fa def 48 heures génn lu ñu ci biti. Te seen alamaan yi nga di bi boo defee accident lu mu garaaw garaaw dañuy nangu sa permis 6 mois, mais yenn saa yi yow mi ñuy tëjoon tëj boobu bu ñu paree dañ lay génne. Ñan ñooy génne gars yi def accident yi tey condamné la? Yooyu tamit il faut ñu xool ko. Xam naa yow yéen yu bari il faut suuf yi ngeen dem ba ci suuf. Après ñi ñu tëj ñëpp demal ba ci 100 mètres benn ku ci nekk boo fa demee dañ naa ne tëj nañ ci 6 mois, mais balaa 2 semaines yi mat ñu génne la ci suuf.
Doy na waar.
Loolu fan lañ ko teg? Bakkan doomu aadama ni mu foore ñu sànni ci mboy bi. Xam nga lu mel nii xew barki dem, munoo wax ne pneu yi baaxul. Munoo wax ne chauffeur baa mënut a dawal. Mën nga ne tamit également tamit télé bi dafa yaatuwul yaatuwaay bi, parce que bu dee bu njëkk boo daan dem Mbour, xam nga benn voie boobu moo fa nekk. Camion bu mag mënu faa dajeeg ñaari camion, mënuñoo dajeeg, kenn ki moo war a wàcce benn pneu bi bàyyi kenn ki mu jàll, mais ñoom ñëpp ay lànk ne ci digg bi la ñuy daw. Ah.
Doy na waar.
Te ñaari camion yi xajuñ ci. Kon nañu yokk discipline bi daal laay wax.
Way way.
Jërëjëf.
Discipline rek, jërëjëf, jërëjëf. Ak stationné gi, waaw, paan rek ba ko fa teg ay cari garab, ay borom kër ñëw na ca rajax, Yàlla na ci Yàlla musal. Doy na waar. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Assane.
Waaleykum salaam Boubacar.
Ñoo ngi lay ziar tey nuyu auditeurs yi ak auditrices yëpp.
Jërëjëf.
Di la féliciter, di la ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, sa taxawaay si biir réew mi nga koy def sa participation ngir askan wi.
Amiin ñu bokk.
Waaye nag di nuyu sunu papa monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. C'est à féliciter, hein. Très sincèrement.
Ndeysaan.
Ñun ay ndaw lañu. Mais ci cër bu koy sunu borom jox, saa su nekk muy teelu émission bi di wax lu nga xamante ne ñun ndaw ñi ñoo ngi si takk ay mbir yu nga xamante ne mun na jëriñ askan bi, kon ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak njabootam.
Amiin yaa rabbi.
C'est très important parce que lii mooy rôle kilifa si biir réew.
Dëgg la. Dëgg la.
Saa su nekk ak grade bu mu yor ak lu mu liggéey réew mi dina jël temps dugg si. Kon suñu papa Serigne Mbacké Ndiaye, monsieur le ministre, jërëjëf.
Ndeysaan.
Gis nga man Boubacar Diarra dama ne.
Tant que bàyyiwuñu précipitation chauffeur Sénégal, tout le temps dañuy am jafe-jafe.
Yàkkamti gi ci dawal gi.
Xoolal code de la route. Su fekkee amul si tableau si kaw tali bi, ñëw nit ki am permis, am responsabilité, xam nga lu baax ak lu bon. Lenn rek mooy suñu problème. Soo xoolee si kaw tali bi mooy yàkkamti. Da ngay gis oto biy daw ba tiim autoroute péage bi, yow nga war a dem fay ji. Mais muy daw vitesse yoo xamante, Alaaji Asan, da nga naan kii lan la.
Waaw, nga ne kii xanaa gisul vraiment ci péage rek la jëm nii.
Mais am na ñoo xam ne dañu dem ba mbëkk barrière.
C'est compliqué, oui.
Mais nañu bàyyi yàkkamti bi.
Doy na waar, doy na waar.
Yow ngay dem kees, Alaaji Asan, yow ngay dem kees di daw 70. Nga gis ku la rombee 140, kees la jëm. Mais amul sens. Te tey jii suñu waxante dëgg, nguur gi liggéey na ay tali yu nga xamante ne fu waay bugg a dem tey jii si région yi dem fa. Kon su fekkee yow xool nga situation tali bi, am na virage, xam nga ko. Gis nga tali sa jar, même su fekkee yaa nga yor oto, jàng code de la route, yor responsabilité, tali bi jarul tableau. Mais parce que soo ko, Alaaji Asan, 150 mètres, xam nga ndax am na virage wala amul virage. Alaaji Asan, sooy dugg si dëkk, yaa nga xam ne yaa nga dugg si dëkk wala duggoo si dëkk.
Dëgg la.
Alaaji Asan, sooy jàkkaarloog oto bi ñëw, maanaam nga am ñaaw njort. Ne waa ji kat su waxee nañ ma baal, soo jàkkaarloo oto di dawal, da ngay naan kii di ñëw dof la, xaaral ma moytu ko balaa muy dal sama kaw.
Ku ne di moytu rek, bu ku ne moytoo rek jàmm am.
Mais ku ne moytoo jàmm am.
Ah, dëgg la, jërëjëf.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, Yàlla na ñaar defal jàmm si biir réew mi. Sama mbokk chauffeur ci ay jàmbaar lañu, mais nañu bàyyi précipitation bi, ba ñu bàyyi yàkkamti bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi nuyu docteur Ndiaye.
Boubacar bu docteur Ndiaye, ñu koy gërëm. Waaw, Kader, jeex na 9h20, n'est-ce pas? Ñu jégalu ñu bëggoon a indi seen contribution yëpp ci mujj tontu. Kader Lo moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye digital gi, càmmiñam Barthélémy Ngom ci wàllu réalisation. Ci kanam tuuti incha Allah lay àndaat ak yéen 15h30 seen émission Yoon Wi ak monsieur le directeur des transports terrestres Cheikh Oumar Gaye. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal kenn lu jàmm.